Waa ji ngeen gis nag dafa doon dugg këram, mais bi mu duggee këram dafa am ay quatre bandits yu ko kar fii nii. Ci la ko waxee: "Indi li nga yor." Ci la leen waxee: "Yéen quatre personnes yi, lan ngeen ma mënal?" Ci la nee ko: "Ñun duñ quatre, cinq lan quoi." Ci saa ci leen ko commencé nekk foon diree, mais ki nga xam ne moo di waaj nag dafa dal. Ci la leen waxee: "Jóge leen fi wala boo leen bëggee jàmm." Gars yi nag ci leen siisoo, waaye waaj da leen di jàpp, daa leen di noqu par benn benn quoi. Yéen ngi seen ni, mais kii moo ci des, mais kii dafa mujj ne ko baal maax quoi. Ci saa ci la dawee, mais bi mu dawee nag, ki nga xam ne moo di waaj nag dafa am benn frère am bu ñu rey. Ay trois bandits ñoo rey ki nga xam ne moo di quatre bandits yooyu ñoo rey frère am. Moom nag bi mu xëyee dafa dem police quoi, pour fas yéene récupérer li nga xam ne moo di frère am boobu noonu ñun rey. Bëgg naa xam kan moo rey frère bi quoi. Ci la àndee ak li nga xam ne moo di police. Police dafa ñëw nag di visiter fii nii. Ci leen wax ak ndaw si nag naan ko: "Man damaa bëgg a xam kan moo rey sama frère bi quoi." Ci saa ci leen ànd ak police di visiter kër gi. Bi ñu visiter kër gi nag, xool nañ foofu noonu ay tànk yu bëri yoo xam ne ñoo fi nekkoon quoi ci këru waa ji noonu. Ci la koy waxee nag: waa ji nii ci kër gi la dëkkoon te kër gi lañ ko reyee quoi. Ci saa nag ci la ànd ak li nga xam ne moo di chef de police yi. Ci bi ma ànd ak chef de police yi nag, dafa ni leen: "Man dama bëgg a xam kan moo rey sama frère bi, te bëgg naa lépp loo leen laaj, fas yéene naa pour jox leen ko pour xam kan moo rey sama frère bi quoi. Ci la ko waa ji ne: "Waa baax na, incha Allah dinañ def le tout ba nga gis sa frère boobu noonu kan moo ko rey." Ci la ànd ak waa ji noonu di waxtaan ak moom nag. Mais gars yi, yéen ñu soxla compte bi daal TikTok di leen mën di fay chaque mois, man ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci biir mi, def leen ko 3 francs. Moom nag ci la doon wax ak waa ji ba commencé xool ak waa ji, mais bi mu commencé xool ak waa ji nag, dafa décidé daal di dem quoi. Bi mu demee nag dafa ànd ak li nga xam si moo di police. Mais bi wëree fii bu guddi nag, ki nga xam si moo di police yi dañ kaa téye foofu ne ko: "Danoo bëgg nga nekk suñu garde corps bii nii fii quoi." Yéen ngi seen nii ci saa nag waa ci la nekkee foofu noonu benn garde corps. Mais bi nga xam si moo di bandi yi ñëw na fii nii, dañ kaa bëggoon a ruube, mais bi ñu gisee nii xam na ni waa ji am na doole quoi. Ci saa nag police ci la leen tegalee benn diir foofu noonu, dañu leen éviter leen gaa yooyu noonu, bandi yooyu noonu. Ci saa nag ci la éviter chef de bandi yi mu ñëw fii nii. Mais ki nga xam ne moo di waa ji nag dafa ànd ak police, police moo ngi ci ginnaawam. Ci lay waxee ak waa ji nag naan ko: "Kan moo rey sama frère?" Mais gars yi, maa ngi leen ñaan maximum ngeen dem ci sama chaîne YouTube abonné foofu noonu, lee baa ngi ci biir compte bi. Ndekete waa ji nag ay bandi yu bëri leen di fii quoi. Mais bandi bi ñëwee nag dañoo tiimale waa ji li nga xam si moo di fital quoi. Ci changé ca waa ji yoru moom yorunul fital. Ci la waa ji bëggee éliminer ki nga xam si moo yor fital gi quoi. Yéen seen ci lay waxtaanee moom naan ko: "Teggal sa fital gi." Mais waa ji bi muy xool feeneen, ki nga xam ne moo di waa ji nag dafa ànd ak police. Police yi ñoo teg diir bii nii quoi, dañoo bëgg a jàpp li nga xam si moo di bandi yi, te bandi bu ñu leen jàppee xam na le tout nan la ñuy def ba gis frère bi quoi. Ci changé ci la reyee ki nga xam ne moo yoroon fital gi. Mais ci changé nag ci la waa ji yore paaka mu daal koy génne. Mais ci changé ci la police daal di dawee ñëw quoi. Mais police dawee ñëw nag, ki nga xam ne moo di bandi yi danoo daw. Mais ki nga xam ne moo di waa ji nag fii la ñëwee ci chef de police yi di wax ak moom naan ko: "Damaa bëgg nga def le tout enquête bi daal di wéy quoi, man ma xam kan moo rey sama frère." Ndekete waa ji nag bokk na, chef de police bi bokk na ci ñi rey frère waa ji quoi. Mais gars yi, j'espère que fi leen yem. Fekkee film bi neex na leen, bu leen fàttee abonné, ngeen aimé vidéo bi, mu andil leen li nga xam si moo di partie 2 bi sama gars yi. Waa ji nag dafa fekk ni xale bu jigéen bi ànd ak benn copain, mais non, dafa tiire xale, dafa tiire waa ji ci change daal di koy rey. Te xale bu jigéen bi wax ak moom nag, xale bu jigéen dafa jege rek daal di daw. Mais waa ji moom loolu noonu jaaxul ko sax, parce que moom dafa yàgg en grand bii nii. Ci change nag ci la waa ji daal di doxee daal di dem yoonam. Ci change nag ci ëllëg sa ci la benn femme ñëwee fii nii di xool li nga xam si moo di fital quoi. Ci la ko waa ji naan ko: "Jaam fital gi nga xam ne moo gën a baax te moo gën a mën a rey quoi." Ci change nag waa ji loolu dafa jaaxle. Ci la waa ji jënd fital gi daal di dem. Mais waa ji nag, ndaw si bi mu demee nag dafa ànd nag benn grand bu jigéen. Ci la naan ko: "Damaa bëgg ñu rey benn gang bu mag boo xam si moo gën a mag ci dëkk bi quoi." Waa ji nag dafa ne ko: "Li nga bëgg nii mënul nekk quoi. Gang boobu noonu xamal ne moo gën a mag ci dëkk bi, wala kaa rey dinañ sonn." Ci waa ji rey grand bi nag, ki rey grand bu góor moo nekk nii. Waa ji nag ci la génne fii nii di xool ba xam ñi la lan koy def. Mais gars yi dañoo moo ñu mujjee maanu si moom, xam na ni bu des su defoon benn maanu mouvement rek ñoom mën na leen a rey fii quoi. Ci la naan ko: "Xoolal kii nii di jàll di def lu la neex." Ci sax ci la ko ne waxee: "Kii nii sama yoon newul ci moom, man lijjanti ma ko. Gang bi nag ñoo bëgg a éliminer li nga xam si moo di gangu bandi quoi." Yéen a ngi seen nii. Mais gars yi, j'espère que fii leen yem. Fekkee film bi neex na la, bul fàtte abonné, aimer, partager vidéo bi gars yi. Waa ji ngeen gis nag dafa defoon benn mission, mais bi mu ñëwee ci kër gi nag dafa gis ni kër gi nii am na ñu fi nekk, parce que fii yëpp dafay fekk ay paquet cigarette. Moom nag bi mu fekkee ni fii nii fépp tox nañ fi ay paquet cigarette ba mu jeex, moom dafa jaaxle. Ci saa nag ci la génne arrêt bi, moom dafa ni lii wóorut, xaar ma jël sama fetal wala maa dem ci biir kër gi. Ci saa ci la jëlee fetalam daal di ci sox benn balu fetal. Mais mu soxla nag dafa tëb daal di dugg ci kër gi, parce que fii nii xam na ni fii nii am na ñun dugg ci kër gi carrément. Ci saa ci loolu nag ci la daal di waaxu daal di dugg ci kër gi. Mais mu duggee ci kër gi nag dafa commencé xool foofu noonu ba xam amul kenn ku fi nekk. Ci saa ci la commencé yër, mais mu yëree bi mu duggee ci salle bi dafa gis ne fii nii taxal na deret carrément, te gisut ay jabaram, gisut doomam. Ci saa nag ci la jaaxle daal di woo frère waa ji. Mais mu ko woowee nag dañ ne ko: "Sa jabar mu ngi hôpital." Ci saa bi mu ñëwee fii nag fekk na jabar ji hôpital te moo ngi ci diggante dund ak dee. Waa ji nag ci changé loolu da koo jaaxal. Ci la koy waxee kii nii naan ko: "Lan moo tax sama jabar?" Ci la ko waxee ni: "Man damaa ñëw rek fekk ñu def ko nii quoi." Ci saa nag waa ji ci moom ci la jaaxle, ci la demee ci biir dëkk bi di xool kan moo def lii jabaram. Ci saa nag ci la ñëwee fii nii Daal di xàmmee borom taximan bi. Ci saa nag ci la toppee ki nga xam ne moo di borom taximan bi, daal di ñëw li nga xam ne moo di gaalem. Mais bi nga ñëwee lim gaalem nag, fekk na fi li nga xam si moo di ay bandi quoi, yéen seen. Mais mu ñëwee nag, moom dafa daal di dugg fii nii ci kër ki nga xam si moo di waa ji. Moom duggee ci kër waa ji nag, dafa bëgg a copier li nga xam ne moo di kanam waa ji quoi, yéen seen. Ci saa ci la nekkee ci machine ki nga xam ne moo di waa ji. Bi mu nekkee ci machine waa ji nag, bi mu ko copier ba waa ji génne ko kanam, daal di dafa jël li nga xam si moo di photocopier boobu noonu, daal di dem ak moom. Mais mu demee ak moom nag, fii nii lu garaaw moo fi xew quoi. Mais gars yi, maa ngi leen ñaan ngeen dem si sama seen YouTube, abonné foofu noonu, partie 2 yëpp fa laa koy dugal. Waaye nag ci la ñëwee fii ni ko borom taxi kaay yóbbu ma quoi, yéen ngi seen. Mais ki nga xam ne moo dem borom taxi bi nag, moom la soxla. Ci la ne ko kaay yóbbu ma. Mais mu ko yóbbu nag, dafa jaari jël fetal gi daal ci soxbal te dakaa def silence quoi. Waaye nag bu mu geesoo gis ko, dafa tiit trop, xam na ni waa ji yor na fetal quoi. Mais gars yi, yéen ñi soxla compte bêta TikTok di leen mën di fay chaque mois, man ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci biir mi, defaral leen ko 3000 francs. Waa ji nag ci change ci la wax rek borom taxi bi, naan ko, di ko laaj quoi, di ko inquiété, naan ko man damaa ñëw suñu kër fekk ñu rey sama jabar te xawma kan moo ko rey, te waa ji nag moo ko rey. Waa ji nag ci change ci la ko turi lëndam, naan ko fa ne jàll am nay band yu bëri yu ñëwoon ci dëkk bi quoi. Ci change nag waa ji ci change ci la xamee ne waa ji nii moo rey ki nga xam ne moo di propre jabaram quoi. Ci change nag ci la ko expliqué, ci la naan ko waa baax na, ok, amul problème, léegi yóbbu ma ba yegg fa nga jëm rek. Ci waa ji naan ci laa dinaa la yóbbu fa nga yegg fa nga jëm. Mooy change nag waa ji da kaa tiire fital. Bi mu ko tiire fital nag, dafa génn foofu noonu. Mais bi mu génnee, dafa daal di waaxu carrément di dem. Moom nag waa ji dafa bëgg a rey li nga xam ne moo di ñi rey jabaram yëpp. Ci saa nag ci la ñëwee fii nii, daal di wiise li nga xam ne moo di chef de bande. Mais bi wiise chef de bande bi nag, gel bi nekkoon foofu moom la tiire. Mais waa ji nag dafa bëgg a rey ñi nga xam si ñoo rey jabaram yëpp, daal di daw génn dëkk bi. Mais bi mu gisee loolu nag, réewut chef de bande bi, dafa daal di daw dem quoi. Mais gars yi, j'espère que fi leen yem. Fekkee film bi neex na la, bu fàtte abonné. Waa ji ngeen gis nag moom, heure bu demee ci meen ndox bu fa ca naanee rek, da koy yóbbu fa sori quoi. Yéen a ngi seen nii, gis nga ndox moom bi mu ci naanee da kaa yóbbu fa sori. Ci saa ci la ñëwee ci fii nag, fekk piscine bi, daal ci dugg. Bi mu dugg ci piscine bi naan ci nag, piscine bi affaire da kaa yóbbuwaat fa sori ci xam ne dafa mel la quoi, yéen seen. Mais saa nag ci la wàccee daal di demaat ci li nga xam ne moo di ci dëkk boobu noonu. Mais bi mu demee bay naan ndox mi nag, da kaa naanaa rek, ndox mi nekkaat suuf, daal di ko yóbbuwaat fu sori quoi, yéen a ngi seen. Mais saa nag ci lañ ko joxee ndox, mais dafa tiit. Ci saa ci la bañee jël ndox moom naan ko. Ci saa nag ci la ñëwee këram, moom dafa sonn instant bi. Ci saa nag ci la ñëwee këram, daal di tëdd foofu noonu. Bi mu ñëwee këram tëdd nag, dafa gis robinet bi xeeli foofu noonu, mais dafa décidé daal di dem jël ko pour bëgg naan quoi. Mais day décidé lii bu naanee ba xam dina ko yóbbu fu sori rek wala du ko fa yóbbu. Ci saa ci la ñemee nag, affaire bi deful dara. Ci saa nag ci la jëlee lépp daal di koy turu, affaire bi defu ko dara quoi, yéen a ngi seen. Mais saa nag ci la duggee ci piscine yi li nga xam ne li nga sangu. Mais gars yi ñu soxla compte bi TikTok di leen mën defay chaque mois, man ngeen ma envoyé message, numéro baa ngi bi, defar leen ko 30 francs. Moom nag aari foofu la ko yóbbuwaatee fu sori quoi, yéen a ngi seen. Mais bi ñëwee fi nag, dafa dox ba sonn, te foofu moom fi koy ndox mi di yóbbu ak dëkk bi dafa sori trop. Ci saa nag ci la yeewoo fii nii, daal di jaaxle. Ci saa ci la gisee fii nii benn xale bu jigéen buy dox quoi, mu woo ko di ko ñaan ndox. Mais mu ko ñaanee ndox nag, xale bu jigéen bi laa lijjanti wu quoi, yéen a ngi seen. Mais gars yi, partie 2 bi mu ngi sama chaîne YouTube, dem leen ngeen abonné foofu noonu, ngeen like vidéo bi.